Al Amin Image di liggéey bépp xeetu image.
Àndala buri garab gu gaaw ci maye kàttan, boole ci nag di faj mboolem xeeti jàngoro yu lëm ci sa yaram. Dakar Medina.
Daairatu Mafatihul Bichri Casamance.
Dama ne ngir ngeen mën a am sal bu yanji, daw leen gaaw seeti Saloum Cissé entreprise Serekunda, adresse ci Gistown, di liggéey bépp xeetu toogu. Saloum Cissé daal, koor gu ànd ak mbégteeg bànneex, ñoom rek laa ci xalam.
Daaru Salaam ca kanam di kuréel gu jóg ànd ngir taxawu ab dëkkam, ñoo leen di gunge ci seen nawaafilu bis bi. Auzu billah, bismillah, salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci naafile bis bi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na fukkeelu guddi ga ak ñaar, képp ku fi julli 10 rakka, rakka bu si ne Faatiha benn yoon, Lixlaas juróom benn yoon. Sëriñ bi nee na képp ku ko def, insha Allah, des na ko wutal ca aljana 8000 soxna, te des na ko boole ci dëkkandoo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan. Te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ni duusi géej gi. Te des na ko ca bindal tiyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bis penc ba des na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñu naroon a dem sawara, te dana tabbi aljana te deesu ko xisaab.
Di ñaanal Seex Muhammadal Muntaqa, yal na Yàlla yàggal ko fi tamay ko ak.